Ngi fii, néegam clim la. Su ma saan wàcc ci néeg bi, dugg ci oto bi, clim la. Su ma saan ñëw ci bureau bi, clim la. Mook ay doomam ñooy fanaan ci benn néeg. Ku ëlbatiku mu yëkkati daal di tëral, ndax néegu leen a bàyyi, ndax seen ndey Momy Gueye Dany, ndax kii yax ya nekk ci àllaaxira. Ajjuma bu nekk mu demaan fa ziar leen, moo gune yey ànd fa la daan toog ba jant bi dal ci ñoom, mu jóg dem. Te dafa jàng alxuraan de, dafa wattu alxuraan. Ndar la jàngee jàmm gën, dafa wattu alxuraan. Alxuraan a ngi tib dënnam. Barke borom Touba Mbàkke, dafa jàng alxuraan. Dimbale ma ci Ousmane Sonko, Jomaay, dimbale leen ma ci, ngeen bàyyi ko ndax njaboot gi mu ñëw ñibbisi. Na ñëw ñibbisi ci kër gi, uf ak njabootam. Ngeen tey bàyyi dëkk bi nekk ci jàmm. Man dey su ma la jege woon Ousmane, dootoo wax. Dégg naa ñu ne dangaa défier ki nga xam ne mooy Amadou Ba, ne ko kaay nu def débat. Bul def noonu Ousmane, moo la dalaloon ca imposé domaine. Bul def noonu, bul xeex, bul bëre, bul def noonu, noppil tuuti. Ñu ne Bart défier na la, bokkoo ak ñoom. Scientifique nanu, yow scientifique nga, ñoom ay littéraire nanu. Toujours ñu ngi ci dictionnaire yi, bis bu nekk ñu ngi ci grammaire bi, ñu ngi ci dictionnaire bi ak grammaire bi. Dégg na ñuy tubaab de, te jant boo leen woowee ci tubaab ba nga dugg ak ñoom ci ay tubaab ba xuus ngeen làkkante ay tubaab, di nga xam ne bokkut ak impôt et domaine, bokkut ak fiscalité. Ils savent là où placer les consoles et les voyelles. Senghor fi mënoon ndax agrégé en grammaire la. Abdou Diouf ñëw daal di taxaw, ku ne xam na ne Abdou Diouf su dee tubaab ci moom la dëppee. Lu tax? Administrateur civil la. Cheikh Béthio Thioune su làkkee rek nga jooy, te du ko doxee, du ko waxee. Administrateur la woon, nekk na administrateur civil de la commune de Kaolack. Le président Ablaye Wade ka ko jàngal, góor gi Buubu Sall moo jàngal monsieur Jamli. Monsieur Jamli moo ma jàngal, jàngal Mahammed Boun Abdallah Dionne. Ñooñu, ils savent là où placer les consoles et les voyelles. Bu digganteeg ñoom ci tubaab. Barthélemy Dias woo na la ne la ay tubaab laa bëgg nu dugg ci. Xam naa ko, xam naa yaayam, xam naa papam. Papam jaar na ENAM. Te am na caay-caay goo xam ne su ngeen làkkantee, nga làkk delloo ko, mu làkk delloo la, nga xam ne il est habitué. Ndax seen kër dinañ xëy suba ba ngoon duñu wax olof, tubaab rek noonu làkk. Ma di la xamal ne ah.
Père, xaaj ko nag ba dimanche nga wax beneen xaaj bi.
Dafa am lu mu mës a def. Dafa am lu mu mës a def moom Bart. Xam nga yaayam athlète la woon ak Aminata Mbengue Ndiaye, ñoom Marianne Mendoza, ñoom François Damado, ñoom Mariam Boy, ñoom Ndew Ñaa, ñoom ñëpp stade nan daan daje. Mu am benn bis mu taxaw daal ne: "Je remercie le bon Dieu, Dieu merci." Loolu la wax. Waaye ba mu ñëwee, yaayam dafa dal ci kawam ne ko: "On ne remercie pas le bon Dieu." Waaw, en matière de catholicisme, waaw, ci église bi, catholicisme, mu ne: "On remercie pas le bon Dieu. Non, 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 ça ne se dit pas, hein. Il ne faut plus répéter: on ne remercie pas le bon Dieu, on rend grâce à Dieu." Loolu la ko tontu. Kon Bart yaayam a ko dàq jàng, bu dugganteeg moom ci tubaab, Ousmane Sonko.
Ok papa.
Yaayam nee na ko: "On rend grâce à Dieu, mais on ne remercie pas Dieu en matière de catéchisme." Su ma la jege woon de, di nga noppi. Wallaay, su ma la jege woon Sonko, di nga noppi. Di nuyu ñëpp na, fàtte ma kenn, ñoom njaw ma Koddu Jaxate, di nuyu famille bi yëpp. Modou Gueye héritage moo def lii, gis nga ko.
Waaw, damay ñëw ci Modou Gueye ci kanam. Waa, c'est bon. Tey nag ganale naa la, bay naa la nga nuyoo 10 minutes ba 15.
Mais Sophia, man maay fay sama bopp.
Dama laa ganale de.
Man maay fay sama bopp.
Non, waaye nuyoo yu guddi yi waxoon nañ ci, dañ koy arrêté. Nuyoo
fu ma nekk te du ma fay sama bopp, yàlla naa fa jóge.
Eh papa,
ci barke borom Touba, barke borom Touba.
Toogal nag.
Waaw, fu ma nekk.
Toogal. Toogal de. Nuyoo yu guddi yi bu ko fi andiwaat nag.
Bébé Rose.
2024 bii nii.
Depuis Gambie, Bébé Rose.
Léegi.
Atap, maa ngi lay nuyu baax, Bouba Bodian.
Léegi tàmbale woon nañu thème bu am solo la fois passée. Papa moo fi nekkul woon, Prosper.
Mais je pense que yéen cadre rek, yéen at yëpp yéen a ngi fi woon. On parlait d'âge, on parlait de mariage. Ñu doon laaj ba xam âge, c'est un élément déterminant dans un mariage, parce que gis nañ ni jeunes yi en ce moment, divorce yi daf see bëri lool. Léegi nag, pour ñu coller wu un peu à l'actualité, parce que thème bi sax ak actualité bi presque benn la, ñu waxtaan tuuti rek laataa ñuy gën a sóobu ci thème bi ñu xam ne moom defoon nañ ko keroog, muy violence faite aux femmes, parce que ci semaine bi wala trois quatre derniers jours yi, gis nañ li nga xam ne moom moo am ci société bi. Ñu may paa mu soufflé tuuti rek, ma ñëw ci ak yow Prosper ci actualité bi, après ñu ñëw ci moom.
Merci beaucoup, madame Diallo. Effectivement, loolu lu jar a waxtaanee la, parce que c'est devenu, comme niñ koy faral di waxee, récurrent dans notre société, parce que quand même am na yoo xam ne su fekkee dafay xew ci société, forcément dina la heurter, dina la déranger.
Tout à fait.
Dina la traumatiser même à la limite, parce que damay faral di wax toujours gu jot que ne la violence doit être condamnée sous toutes ses formes.
Tout à fait.
Ba tax na c'est vrai que yaa ngi wax actualité bi. Ba mais man damay wax ne ñaari way dencante war nañu mën a bañ a yegg ci violence, parce que amul problème boo xam ne nit war na koo mën a jànkonte ci àdduna te amul solution. Parce que man damay faral di wax ne ñaari nit bu ñu gisantee, yow nga ne moom laa bëgg mu doon sama yaayi jabar, sama yaayi doom, kii ne man yow laa bëgg nga nekk samay papi doom, bàyyi ñépp tànn tànnante yéen ñaar. Dama jàpp ne du pour xiiroo, du pour ŋaayoo, du pour tongoo, du pour waxante lu ñaaw, waxatuma laa bay yegg nag ci dóorante wala yegg ci gaañ wala yegg sax ci rey. Pour man warul mën a demee noonu, dans la mesure où kenn mënul takk sëy te xutbawuloo, kenn mënul takk sëy. Maanaam li ma bëgg a wax ci gàttal mooy mënuloo wax takk sëy mukk te ci biir sëy boobu doo sentir ne kat Yàlla teew na. Même Yàlla boobu moo wax ne dencante leen ci lu rafet, su ngeen demee ba mënatu leen nekk, tàggoo leen ci lu rafet. Kon kay solution am na. Yow dama amoon yaakaar ci yow pour nga nekk samay papi doom, dem naa ba gis ne kat lii ngay def nii bokkul ak li taxoon ma dugg ci yow. Su boobaa dañu séparation moo gën a yomb. Bu fekkee ne yow ya dama laa tànnoon nga doon sama yaayi doom, su ngeen demee effectivement ba dara desul dul soodanteeg waxante lu ñaaw ak saaganteeg yooyu noonu, mais tàggali ko mi ngi fii, waaye na rafet. Parce que xam nga lan lay faral di wax souvent am ça. Gis nga pertement mënul weesu góor gi nga xam ne dafa gis, waxuma sax soupçonné de, gis soxnaam ak beneen góor.
Effectivement.
Nga utiliser violence ba kaso fekk la ci.